Dañuy jàll si deuxième point bi nga xam ne tey moom moo ñeel wàllu réew mi ak actualité bi, mu nekk li nga xam ne moom moo ñeel mbiru Ousmane Sonko fële sa tribunal bu Ziguinchor. Ñi ngi xaarandi li nga xam ne moom mooy verdict bi, mais boobu ba léegi mu mel ni dafa jaxasoo ba nar a indi éclatement entre population Ziguinchor ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité. Tey décision bi si défavorable si Ousmane Sonko, lan la mën a jur si réew mi?
Waaw, foofu nag li ma fiy leeral balaa mën a toog mooy man nëbbuma sama relation bi ma amoon ak Macky Sall ak jabar, nëbbuma ko, parce que suñu loo fi nëbbu day génn. Wax naa ko 10 at ak yi rek gisante ñu waxante ñu kon dara nekkatu fa, waaye rek amoon nañu ngóor la rek, nëbbuma ko. Loolu nag fekk ci sax sama diggante ak Ousmane Sonko. Maa ngi waat ci Yàlla rek, Ousmane Sonko musuma ko gis, mooy gisut ñu toog ma toog jàkkaarloo bët ak bët ñun ñeent, musuma ko def. Kon benn nga noonu. Musuma wax ak moom téléphone, musuma toog ak moom, musuma ko jox loxo, musul am intermédiaire sama digg ak moom. Kooku amul, awma benn lien ak moom.
Ak moom.
Li ma xam ci moom mooy li muy wax di ko jëf, ma di ko jàng, ma di ko déglu, topp carrière am, di ko xool ni nitu diine war a xoolee ku yëngu ci réew mi ngir nga xam kan la. Bëgg naa ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax nit ki buñ ne jub na te kenn mënta indi lu jubadi lu mu def, nit ki buñ ne ku wér la, kenn mënta indi lu wéradi lu mu def, nit ki buñ ne jullit la te kenn mënul gis mu def lu wuteeg lu ko lislaam moom sant. Wax dëgg Yàlla, loolu boo dee jullit da nga ko bëgg, waaye sequma ak moom tus. Wante dama jàpp ne comme président bii fi ne liggéey na li man lépp, xeex na guddeeg bëccëg ba tax def li man, mais àdduna bi dafa am fu mu jëm. Ndax wax naa léegi ne ñi ngi dugg ci quatrième ordre mondial. Le premier 30 1913 14 14 18. Ordre mondial la woon. Bi ñuy demee ba 30 35, ordre mondial.
Mondial.
1935 39, ordre mondial la woon, parce que ordre mondial yi dafa tegaloo woon ndax guerre yi.
Guerre yi.
Alors 45 ci lañ taxawal Nations Unies, mooy bi ñu gën a réfléchir, ordre mondial bi gën a yàgg. Nations Unies bi ñu ko taxawalee, parce que ordre mondial mooy adduna bi yëpp dañ koy politique am dañ koy tënk téye ko, économique am dañ koy tënk téye ko, militaire dañ koy tënk téye ko, sécurité dañ koy tënk téye ko, social dañ koy tënk téye ko, culture noonu. Nga xam ne lépp dafa am groupe bi ay réew ak i nit yoo xam ne ñoo koy téye di ko manipuler ni ñu ko bëggee.
Def leen neex.
Tubaab yi depuis 1914 loolu lañ commencé di ko doxal ba léegi. Nations Unies boo ko xoolee noonu lañ ko séddalee adduna bi yëpp, culture yeeg social yeeg politique. Bi ñu demee ba 48 nag, ñuy fekk bi ñu tëralee nouvel ordre politique mondial, boole wuñ ci woon économie bi. 48 lañ taxawal Banque mondiale, FMI. Parce que gis nañ ne am na lu ñu fàtte, mooy contrôle économique gu àdduna bi moo ne boole wuñ ko woon ci bu njëkk ba. Ñu ñëw créer Banque mondiale, FMI pour nag mën a compléter ni ñu contrôler àdduna bi. Léegi nouvel ordre nag dafa mel ni oto buy daw la rek, di daw di daw, di yàggee machine la, machine bi bu yàggee dafay usé. Dootu mën a dem, essence bi jeex na wala boulon yi usé na, moteur bi dootu mën a dem, il faut nga changer ko. Parce que ñii di gouverner réew mi, ñu naan Biden, ñu naan kat Macron, ñi naan ñooñu, du ñooñu ñoo yor àdduna bi, ñoo yor ordre mondial bi ko dox. Borom alal yi mag yi, juif yi, juif yi, juif yi ak borom alal yu mag yi, ñooñu ñooy xalaat, ñooy penché seen xalaat yi ci la grande puissance ci la ñuy jaar. Tëral nañ beneen nouvel ordre mondial boo xam ne bii. Gis nga, dégg ngeen ñu naan Nations Unies dañu war a changer. Maa ngi jëm ci Ousmane bi ma laaj. Nations Unies dañu war a changer sax, même Nations Unies dañ ko war a changer fi yu bari. Parce que foog ñu adopté ko ak nouvel ordre bi ñu bëgg a teg léegi, te ñu ngi ci. Boobu nouvel ordre bu sauvage la, parce que bi ñu génnee, dafa àndoon ak mondialisation. Mais bii ñuy dugg dañuy reye mondialisation, indi régionalisation booy gën a sauvage, gën a métti.
Crise.
Bi ñu génn. Alors bii sax réew yu ndaw yi am na réew yoo xam ne ñu ngi dund, mais bii ñuy dugg moom diñ ko tëralee bu doxee noonu day am réew yoo xam ne dañuy disparaître, dootuñu nekk état, dootuñ nation, nation yoo xam ne dootuñu nekk, dootuñu exister. Te rationalisation lay doon. Moo tax Amérique, gis nga dans tous les pays Amérique yi mi ngi ak jàpp Australie, ñi ngi jéem a def benn Bloc.
bloc.
Chine ak ñi ko wër ñi ngi def bloc. Union soviétique jàpp pays asiatique yi ñi ngi def bloc. Loolu la lenn ci dirigeant africain yi gis ba révolution judduwaat fi, parce que ku nouvel ordre bi ñu jëm, ku préparé wul sa bopp rek, parce que sa dund dootu mën a compter ci benn réew, say emploi dootu mën a compter, immigration day jeex, sa santé dootu mën, lépp ci sa biir lay doon, yaa koy saytu wala nga disparaître. Donc il faut trouver des nationalistes yu wóor yoo xam ne ñoo mën a affronter ak loolu.
Te Sonko si la bokk.
Jàpp naa ko ci par rapport ak li ma dégg. Politicien nag moom, balaa nga ko wóolu rek mu def, waaye nag par rapport ak li ma dégg, jàpp naa loolu. Moo tax te loolu ajuwul sax xam-xam, mais lu Yàlla def ci nit la pour mu xam. Assimi Goïta ñëw gàttandu Mali pour jéem a kii, Ibrahima Traoré ñëw.
Burkina, Guinée.
Abdourahmane Tiani ñëw. Léopold Tchad boobu ñëw. Te révolution bi day gën a continuer ci Afrique, parce que ñi ngi gis ne nouvel ordre bii di ñëw, buñ paree wa parewul seen bopp, dañuy disparaître. Ñële nag ay militaires la ñuy jël pouvoir fii nag, ci ñi ngi ko war a jaar ci voie urne démocratiquement, parce que loolu mooy doxinu réew mi, te loolu sant nañ ci Yàlla. Mais moom président, comme liggéey na li muy liggéey ba jeexal, baax na, am na ci lu baax, am na ci lu kii, liggéeyu doomu aadama moo mel noonu. Ñu ngi jëm ci nouvel ordre bu sauvage, bu dur, boo xam ne nation bu amul leader da ngay disparaître. Te leader boobu laaj na ay qualité. Benn qualité bi mooy dafa war a nekk ku am foi, ku gëm. Te nouvel ordre bii di ñëw may na catholique tuuti mu exister, may na yahud tuuti, mais may ñu l'islam fu muy exister. L'islam dafa bokk ci liñ tëral ne dañ ko war a far. Kon dafa laaj un dirigeant bu gëm, laaj un dirigeant bu xam, laaj dirigeant bu courageuse, laaj dirigeant bu patienté, laaj dirigeant bu ñeme, laaj dirigeant bu dëgër, laaj dirigeant itam bu jub. Cette qualité yooyu, pour nga affronter nouvel ordre bii ñuy jëm, dafa laaj dirigeant bu mel noonu. Ñi fiy def politique nag actuellement fii mu nekk nii, ci li ma ko déggee moom, xaw ma ko, parce que mosuñ toog, mosuñ gisee, mosuñ joxe loxo, mosuñ waxante.
Sonko.
Mais ñi ma dégg ci ñiy yëngatu, waaw, Sonko moom mosuñ toog, mosuma ko jox loxo, mosuñ toog waxtaan, amuñ sax lien direct ou indirect.
Kon mun nañ amandi ab yaakaar bis bu ko suñ borom
Ma yaakaar ne nouvel ordre bi ñu jëm, jikko yi ñu wane ci moom ak yi mu wane, kooku moom mën nañ ko doyloo ne mën na affronter ak nouvel ordre mondial. Kon bu ko réew mi perte, c'est une catastrophe.
Jërëjëf.
Jàpp naa loolu, bu ñu ko réew mi perte, c'est une catastrophe nationale boo xam ne fu ñuy amee ku ñu dabu. Rendi nañ Cheikh Anta, te nouvel ordre bii Cheikh Anta gisoon na ko ba wax ko, quatrième nouvel ordre mondial, ñu rendi ko. Ku ko rendi? Senghor ànd ak lenn ci suñ sëriñ si may wax mu jeex. Ñu Mamadou Dia am boobu vision, ñu rendi ko. Ku ko rendi? Senghor ànd ak suñ sëriñ si. Blondin Diop.
Blondin Diop.
Mais mu jóg ak boobu vision, ñu rendi ko. Ku ko rendi? Senghor ak bénédiction sëriñ si. Kii itam buñ ko perte, mën naa am ñu perte koo xam ne fii ñu jëm ci kanam, du man mii daay wax, mais sama doom, sama sët, samay kii, ah, ñun ñëpp suñuy doom ak suñuy sët, génération bii ñëw, ndax suñu nation dana disparaître. Bokk ndax gisuma fi ne ci ñi fi yëngu nii vraiment ku dëgër dëgër boo xam ne ak honnêteté ak lépp lu mu dajee ci moom. Boo xam ne kii yaakaar naa ne mën nga affronter situation bi ñu jëm. Loolu nag sama gis-gisuñ bopp la. Man dugguma ci terrain politique pour mën a décortiquer.
Jërëjëf. Jërëjëf imam.